Moom commencé na ani soxoma moom la ni seetaan waa fii ci Prestige TV. Ani soxoma kii dafa yeete su commencé moom la ni seetaan day yeete kii dafay digle. Ani soxoma moom commencé na ani soxoma moom la ni seetaan waa fii ci Prestige TV.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu dellu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu bu baax a baax a baax suñu kilifa diine yi, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak wér la, di ñaanal Yàlla ñu jiitu, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, ñoom ñañ fa fekk ak ña leen fa fekk. Waaye di nuyu bu baax a baax ñu tëj ci leen hôpitaux, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp te loolu seen sago, Yàlla na Yàlla wërsëgale lu ñu jënde seen ordonnance. Di nuyu ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ. Waaye di nuyu bu baax a baax bokk téléspectateurs yi nga xam ne yéen safoo Prestige TV. Tey nga seetaan ma neexul, tey ñu seetaan la moo ko dàq. Ba tax nañu toog seen kër jàkkaarloog ñun, ku ci mel ni suñu yaay Ajaratu Awa Sidibé di marraine émission bi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak wérle, di ko tamit di ko ndokkeel ci weer wi ñuy dëtmal. Macha Allah, suñu yaay yépp ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wi ñuy dëtmal, di weeru koor wi. Yàlla nañ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp luñ ci jaamu Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla nangul, may ñu kattan ak wér ak wërsëgu ñu ndogoo. Suñu borom sax nag dafa baax baax goo xam ne ku xëy woor te moom rek mu tax, balaa jant song mu wërsëgale la loo ndogoo.
Nga ni?
Billaahi.
Nga ni?
Ku xëy def ko te moom rek mu tax, balaa jant song mu wërsëgale la loo ndogoo. Kon Yàlla nañ ko def moom rek mu tax, bu nu woor ngir kenn, bu nu woor ngir dara, nanu woor ngir Yàlla mi ñu ko sant. Yàlla nañu Yàlla may xel moomu, amin ya rabbil alamin. Di nuyu suñu goro ba aratu mbenn Ajaratu Mbenn Sekk bu baax a baax a baax, suñu yaay Adja Ñaaña Jaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, Adja Fana Cissé, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama jeeg yi, ku ci mel ni Binta Ñaan, nee na ma damay toog di leen seetaan, dama yéen rek lay jàkkaarloo di leen seetaan, ñu ngi koy nuyu bu baax ak Moussa Ndiaye, suñu sama jeeg yooyu, macha Allah, laaw la cet. Di nuyu nag kii Serigne Ibrahima Dia, borom tawféex, borom jinne yi, borom social, ki mën lu baax te di ko def te boolewul dara ak wax. Ñu ngi lay nuyu bu baax Dia. Yal na Yàlla sàmm la, làq la fa yàq yeggul, bàyyi la ak sa yaay jooju, teraanga ji nga ko yéene Yàlla na nga ko mottali ci kàttanu mbaaxam Yàlla ak yërmandeem ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla mottali. Di nuyu la DG Papa Doumbouya bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak wérle, ak itam Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Di nuyu Zal Saw bu baax a baax a baax, waaye la DG Habib Kane nag, borom réseau d'appui des femmes pour le développement de Thiès, kooku kenn du moom, yal na Yàlla dooli suturaam, Yàlla sàmm ko, làq ko fa yàq yeggul. Di nuyu sama jataay ak sama ñaar ñi ma toogal, macha Allah, kontaan naa ci yéen de, ñi ngeen def tey. Ah waa lii mitti na nag tamit, sañ-sañ yi génn na, macha Allah. Waaw ba Modou Ndiaye moom da koy daal di génne. Acca mi ngi noonu, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Papa Amar ani soxma.
Adja Binta Samb soo moo ko bedi.
Nga ni?
Ani cee ani baraji Alaji Papa Doumbouya.
Ñëw.
Yal na ñëpp am jàmm. Yal na ñëpp am jàmm ci daraja yi sang bu tedd ba Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Adja Binta, nuyoo bi amatina solo ndax baax alalu Yàlla la. Xarit ba rek la koy jox. Kon ku Yàlla séddoo mbaax, sédd na la li gën, te loolu nag moo jikkooy Seydina Muhammad Rasulillahi.
sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu nag suñu waajur yi nga ziar yëpp, di nuyu tamit Ibrahima Dia borom jinne yi, comme ni nga ko waxee rek, ki baax daal sonnul te baax moo noppale, Yàlla na Yàlla doon sutura. Di la nuyu bu baax, waaye daa am mbégte tamit di nuyu nag soppe sëñ Muniru Njegéen ko koy Adja na koy Njaay. Di nuyu nag jaar ci yow nag, di nuyu waa femme Diamant Noir yëpp nag. Sama soxna sax léegi tane na. Nee naa ko xam naa ne bu ci passé rek mu seet si la nga wut ci carte de membre.
Incha Allah.
Waaw, Diamant Noir xanaa amagul ay góor.
Ak kay.
Waaw, kon man maa ngi njëkk.
Yaay première bi, yaa si jaay.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla doon sutura bu baax a baax. Adja Binta Samb ko.
Ay mi ngi noonu, macha Allah, papa yi ma nuyoo bi am na solo.
Moom bu tuddee Fatou Seck rek day bég. Waaw, day kontaan lool. Yàlla na ko Yàlla bàyyi ak moom, fekk jariñ njaboot gi lépp, Yàlla na lépp barkeel. Adja Nogaye, ani soxna?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Dina wax ani ce, ani baraaji, sommoxo beti. Di ziar, di nuyu, di ko tatagal bu baax Alaaji Papa Doumbouya, macha Allah, ak suñu xaritam boobu, soppeem bi, compagnon bi, àndandoom bi, Zal Sow. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen yéeguwaay. Xanaa ñu daw ba kër Mame Alaaji rek, nuyu suñu baay bi, suñu sëriñ bi, suñu xalifa bi, Sëriñ Muniru Al Xalifa, moom ak rakkam yépp nag, di leen ziyaare bu baax, di leen jox seen yéeguwaay. Kenn ku ci nekk ñu fekk la fa nga nekk rek, surtout suñuy bëti woom, ñu yeesalaat suñu taalibe ci ñoom bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, kër Mame Alaaji ba mu daj, macha Allah. Di daw bu fële ca këri kaw rek, ñu nuyu Ajaratu Binta Diagne Ciss, présidente mouvement Thiès ca kanam, ànd defar sa gox. Di ko nuyu bu baax, di ko ziyaar moom it, di ko jox yéeguwaayam. Di nuyu ku ci mel ni suñu yaay Ndoye Sylla, Sylla Maxtaar Xari Jóob, borom booy àjjana gi, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di ko jox yéeguwaayam. Di nuyu suñu yaay Ndey Sekk, suñu yaay Ndey Mbay Caam, di ko ziyaare bu baax moom it. Di nuyu tam Maguette, di nuyu Badiane Mariama, di nuyu panel bi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Toute la famille Doumbouya, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jox ñëpp seen yéeguwaay. Di nuyu suñu mbokk internet yi bu baax a baax a baax, di leen ziyaare, di leen jox seen yéeguwaay ñoom tamit. Waa marché ala Jakarta, borom watiir yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare. Di nuyu suñu xarit boobu Jayna ba bu baax, di ko ziyaare bu baax a baax, di ziyaare waa Mbuur gépp, di yor nuyoo bi teg ci loxoom, mu jàllale leen ñu ñëpp. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu di yaay Yamar bu baax, di kontaan di jàkkaarloo ak moom. Maa ngi seet sama umpaañ bu baax, naka la yaram bi def. Yàlla fëgg boppam, yëkkati ko te bañ a tëral kenn. Di nuyu suñu mbokk yi nga xam ñoo ngi nekk ci prison bi, waa hôpital, bàyyiwuñu kenn, ñoo ngi leen di ziyaare yéen ñépp, suñu soppee, suñu xarit yi, suñu am di jàmm yi. Kenn ku ci nekk rek ñoo fay fekk fa nga nekk, la jox suñu loxo xol, di la ziyaare bu baax a baax a baax. Yaa Binta, gis naa moom bi nga ñëwee tey, macha Allah. Di nuyu suñu baay bi bu baax a baax, Alaaji Dërgën, di ko ziyaare bu baax, di ko jox yéeguwaayam, macha Allah.
Aïcha, mi ngi noonu, kon ñu delluwaat santaat régie. Man gisuma émission bi ci YouTube bi de. Ah, dugal leen lii. Na dugg ci YouTube bi waay. Commentaire yi dañuy taxaw di ma xaar, de leen dugalal leen ma ko ci YouTube bi. Aïcha, mi ngi noonu, ñu daal di ñëw rek ci li tax a jóg, di masawwaat ndaw soosu génn àdduna, élève boobu nekkoon kii Ndar, université Gaston Berger. Li ko dal metti lool la. Waaw, li ko dal metti torop, parce que man daal xale yu góor yi daal jaaxal nañ ma. Ëmbal nga ko ba pare, loo koy yàquloo ba dee di ci am. Doy na waar, ñu wax nga Rey ba pare def ci saak, bëgg a teg ci moto dem ak moom.
gëm sa bopp.
Ah, lii tamit métti na de.
Ak doomu aadama ni mu mel.
Ak doomu aadama ak ni mu mel. Nga xoj ba mu sedd guy, nga jël mbankaan dugal ci valise.
Te li ci gën a garaaw, yaa Binta, dafa pare ci loolu, ñëw mel ni.
Du moom.
Si n'était rien n'était.
Moom laa la wax. Jàpp nañ ko.
Ñëw ci benn Ñëw ci Gis nga ko, nekk ci panel yi, ci panel boo xamante ne ñoom ñoo ko bokkule foofu di waxtaan, ñu posé ay questions, muy moom ci boppam sax moo proposé di posé ay questions, di wax ne nit ñi léegi rey yi ñuy rey, di rey te teguñ ko fenn, ba pare nga rey nit, def comme si n'était rien n'était passé, yu demee noonu, wax a wax a wax a wax.
Da koo ëmbal ba pare bëgg koo yàq. ndaw si bañ.
Li ñuy wax rek, dëmm da lay rey ba pare jaale la tamit. Fan la nit ñi jëm, fan la ñuy muccee? Te ki nga xamante ne xañ na bu aar amoon moo la waroon a aar, bu iir amee moo la war a yiir, su taxaw amee moo la war a taxaw, moo wëlbatiku wëlbatiku def la lim la def ba pare taxaw mel ni du woon moom wala dara du ko ci fekk tamit, nax na boppam.
Wax naa la ko, newoon naa leen ki ko rey boog dina bokk ci jàmbat bi, dina bokk ci wër gi, dina bokk ci lépp, parce que rey nit ba pare ñëwaat jël sa portable, dugg sa kii WhatsApp, di WhatsApp say copain naan leen nangam ak nangam. Xam nga yenn yi day mën daal yow mën ngaa rey bakkan ak ni mu foore, nga jël ko ba pare di jéem a kii manigancé nan bu ma kenn xam. Suñu borom mi nga xamante ni moom rey moo lay fésal, ñëpp xam ko. Donc Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Te it xale yu jigéen yi nañuy régler. Ñoo koy papa yama say waajur dañuy lay jël sonn ci yow. Sam njàng lu ñu daj ko.
Wallaahi.
Jël la fexe nga nekk université sori leen. Lu nekk ñu koy daj ci yow ndax bëgg nga avancer. Donc bu la jàng taxee jóg li wajhillaahi, toogal nga régler nga jàng.
Surtout, surtout.
Ah, bu la jàng taxee jóg.
Ah, vraiment tamit.
Xam nga Adja Binta, njàng ci boppam toujours ñu wax ko rek, xam-xam moo ñàkkul fayda.
Fayda, dëgg la.
Bay dugg ci bopp ku ko sàkkul. Dangaa dem jàngi. War nañuy dégg ci toujours ci yow résultat boo xam ne buñ ko déggee ñépp ne ak saa. Waaye di jàngi, Yor comportement boo xam ne bu ñu nee kii day jàng, nga ne kii jàngul.
Billaahi.
Njàng nag dafa fiir, dafa am lu mu bëgg ak lu mu bañ. Booy jàng nag da ngay dëddu àdduna, dëddu lu bari, jublu ci njàng mi, yem ci sa waajur fi ñu la tàmbaloo nga tàmbalee fa, yem fi ñu la yemloo. Ku ko ci def daal Yàlla mën na laa musal. Waaye bëgg a jàng, bëgg cee rax yeneen, loolu Adja Binta mënta sotti. Ba tax na lii Yàlla na yem fii. Xale bu góor boobu nag xam naa su ma doon gars yi dañ koy tëj ci kaso bi, xoolal ba mu màggat rek ñu tijji ko. Waaw.
10 ans lañ ko tëj, 10 ans.
Ba mu àll traité rek. Xam am ñoom ah.
10 ans léegi mu jeex léegi.
10 ans.
10 ans lañ ko tëj.
Niñ ko def rek lañ ko waroon def.
Xaaral ma waxaale Mamadou Ndiaye ni ko affaire bi duggagul YouTube de.
Waaw, Mamadou.
Moom élève la xanaa.
Ok.
Moom tamit élève la.
Ah déedéet, waaw déedéet, moom sax nag te xam nga li ci gën a garaaw mooy moom dafa jàng ba def examen waaye amul. Nekk na waroon a génn université sax waaye nekk ci biir université bi dem ba teg fa keskam di jaay café. Comme yow tamit loolu nga mel, gis nga nee naa la yaa Binta ca émission bee passé nee naa la da koo dàq na koo jàng, ëpp na koy diplôme. Waaw, yow comme fexe ngaa fexe fexe ba foye sam njàng, ndax la la fa indi boo ca yemoon amaana sax du ngeen seq dara, waaye la la fa indi yemoo ci, def nga leneen ba leneen fekk la ca, nga ëlbatiku rey ñu ne ci déet, yaa nga campé ca biir université ba, teg fa sa kees gu di jaay sa café, yàq àddunaam, yàq sa bos, yàq àddunaam, géej wa kanam teg ca. Xam nga tamit li ñu war a wax yëpp tamit, parce que université ña fa nekk ñëpp nag mën nañu duñu ay élèves.
Ah, am na.
Waaw, ña fa nekk ñëpp ñëpp duñu ay élèves. Da nga ciy gis couple boo xamante ni famille lañu, ñu ngi toog nekk ci biir université, waroon a génn bu yàgg, génnuñu. Ndax lan? Nee nañ amuñu fu ñu dem, amuñu bu ñu génnee du ñu am fu ñu, mais nga uti ko. Parce que nag jàng la fi indi woon. Am na ñoo xamante ne mënuñoo dem université ndax ñooñu occupé seeni place. Il faut que tamit gouvernement bi jóg ci loolu, ministre de l'intérieur moom mi nga xamante ne moo yor éducation war naa nag dugg ci loolu, ñu gëstuwaat ko baax, xoolaat ña fa nekk te waruñu faa, parce que université boo fa defee ay 20 at, loolu benn élève jàngalewu ko université.
Doy na waar de.
Ah, doy na waar de.
Weesu na waar.
Ah.
Doy na waar.
Li kañ du waar.
Waaw.
Dafa weesu waar.
Ay famille nga fay gis, ay couple yu fa nekk.
Ah, dëkk fa.
Dëkk fa.
Te fekk jàng nañ ba pare.
Ba pare, waaw.
Waaw, loolu léegi ku ci war a wax?
Ah, ministre de l'intérieur, ministre de l'éducation moo ci war a wax. Ñu gëstu ko nag, xool ko, ndax élèves yu bari boo gisee orientation yeeg yu mel nii yéex, yu mel noonu mooy tax, parce que amatuñu place bu ñu leen yóbbu, te ña fa occupé war nañ faa jóge bu yàgg. Loolu tamit war nañ koo gëstu, xoolaat ko, ñu dox ci ay jéego, ña fa war a génn génn fa, ñi war a dugg dugg. Loolu mooy dëgg. Mais bàyyi fa ay nit rek ñuy dem ak a ñëw, n'importe quoi, ñii di dugg, ñii di génn, kenn université amul contrôle. Amul contrôle ci dara. Bu école xësee ba ubbi, nit ñi commencé jàng, amatul contrôle. Te loolu moo yor, moo àndul ak éducation. Ndax foo war a jànge, ut fa xam-xam, dem uti fa, nga am sa esprit tranquille, mën a li ngay jàng mën a dugg ci sa bopp, nga ñu loolu lépp bàyyi ko fa, leneen ak leneen fekk la ca. Kon nag dëgg dëgg pour nga am sax njàng mu sell nag dañ koy seetaat.
Ah, en tout cas yenn yi moom dafa ñaaw.
Waaw, ñaaw na trop.
Léegi maa ngi déglu ci matinal bi grand sëriñ di wax bu ne bu ñu defoon àtte Yàlla.
Waaw.
Toujours ma wax ko ba tey, kon rey jeex na.
Dëgg la.
Boo reyee ñu rey la, boo daggee nopp ñu dagg sa nopp, nga dagg tuñ ñu dagg sa tuñ, ak loo mën a def nit ki rek.
Ñu xool loolu nu mu
Nañ ko nañ la ko def.
Mais loolu la lislaam wax.
Nañ la ko def.
Loolu la lislaam
Mais xoola nga jël bakkan rey ba pare, ñu jël la teg la ci kaso, di nga lekk, di nga naan, di nga tëdd nelaw. Heure bi nga war a dox dong mooy changé, toog ak say bokk, loolu ngay changé. Donc noof laa lay doon. Moo tax da ngay gis ku fa génne, macha Allah, da ngay daal di am sa yaram bu baax, leer ba bëgg a dee.
Comme ni ko xale yi waxee.
Waaw, parce que dañu xam nga lu tax say bokk du yërmande da leen di dugg ba lu mu far yónnee la ko.
Ndeysaan.
Dinañ wut diw yónnee la, wutal la sa yu baax yónnee la. Wax dëgg Yàlla, ndax dañ lay ñeewante, ndax comme ñoom ñu ngi ci biti te di dekk di naan di xaxaloo di ree di fo. Donc yow ma toog benn place day métti. Dafa am loo xam ne nag soo ko tegee say bokk tooñ nga leen. Da nga doon jaay sa café, jàng nga ba pare, sa njàng antuwul, yaa ngi toog di daan sa doole di jaay sa café, munoon nga cee yem rek.
Dëgg la.
Bañ a tourmenté xelu doomu jàmbur ba di ko def yenn yi, lenn li am ci ba pare nga ne ko nag loolu lii fi amee du fi jëme kaw, mais jëm na fi kaw ci jëmin bu neexul.
Wallaay wallaay.
Jëm na fi kaw ci jëmin bu neexul.
Mu bàyyi woon ko Mu am neneen nu mu demee. Moo gën mu jëf lii. Mu am neneen nu mu demee.
Billaay.
Adja Binta daal, Adja Nogoy dafa ab wax lu am solo. Université yi daal war nañ koo xoolaat bu baax a baax, ndaxte dem na ba yeneen yoo xam ne ma nga fa, te la taxoon ñu tabax université.
Université, dëgg la.
Wut ay directeur, wut ay professeur, dafa dem ba nag leneen a nga fa lu dul loolu. Ba tax na njàng daal, dañ ne bërigo soow toq deret yàq na ko.
Dëgg la.
Gis nga xam-xam, xale bi ko nar a am, ci ay comportement am ak ay doxinam ak ay jëfinam ci nga koy xam. Adja ko Binta, njàng du caaxaan, xam-xam dañ koy tarbiya. Xam-xam du lu ñuy làmbatu. Boo yarawul, mënoo muñ, ñemewoo xiif, ñemewoo tumranke, xam-xam moom doo ko am. Parce que xam-xam moom, li ñuy wax yépp yépp, boo jëlee sa 50 at jox ko moom, benn 15 minutes la lay jox ci boppam. Xam-xam moo fiir, te xam-xam nag ku ko amul, ah, yërëm naa la de. Ba tax na boo duggee ci école yi, wala nga gis xale yi bi ñuy jàngi, seeni comportement ak seeni jëfin, da nga gis koo xam ne dem na école jàngi, heure bi mu war a jàng yépp day cours yi muy def mooy cours sinap sinap.
Kese kese.
Sinap rek.
Kese.
Ana li nga temps bi nga waroon a jàng say ñu jox la leçon, da nga ko war a dem réviser ko. Bu ñu nee tari nga tari, mokkal ko. Waaye nag concours sinap ci biir école, concours sañse ak yeneen yoo xam ne kenn mënu koo expliquer. Te junj doy na borom ah.
Wallaay, concours rek.
Bàyyil ba heure wu wàcc jot rek, nga taxaw ci buntu école yi, xale yi di ñibbi, nga topp leen, di nga ne man lii. Te kilifa yu bari tamit, seeni doom war nañu xam seen emploi de temps.
Surtout.
Di leen contrôler chaque 15 jours. Boo mënul dem école, chaque weer bu dee nga sol sa daal dem ba ca kay jàngal sa doom, dem ca directeur école ba ak surveillant yi, ñoom ñëpp nga seet leen. Moo gën léeg-léeg gis xale boo xam ne day war a jàng, ay waa këram di ko jox paas, defe ne kii mi ngi jàng di wàcc, ndekk ba mu gëjee seen école kenn xamul ko. Adja Bint Samb.
Xam nga xale yi, man dafa mel ni dañuy ñaawal seen waajur yi. Nooy gis nga ki nga xamante ni soo nee jàkk ci moom, doo def li mu la doo def lu mu bëggul. Kon bu la wonee ginnaaw tam, sàmba sa ngor, du ma def lu mu bëggul, comme nekku fi tamit du ma def lu mu bëggul. Gis nga papa yi, ma jëli emploi du temps ak dem ci école ba yépp a yem, parce que sa prof toujours lay ñëw. Tey jii boo demee sa prof ñëwul, yoo ko nga wàññeeku ñibbi seen kër, xam ni sa prof ñëwul. Déedéet, cours boobu nga waroon a jàng ak sa prof te sa prof ñëwul, da nga koy daal di defi ji leneen lu la neex, calculer sa heure ba xam ni sa heure wàcc jot na, nga daal di dem sa yoon ne wàcc ne ñibbi na. Donc yow say waajur, sa emploi du temps newoon nañ 10 heures 11 heures am nga cours. Donc 10 heures 11 heures boobu am nga cours, dem nga, sa prof ñëwul, 10 heures 11 heures boobu yaa ngi ci li la neex. Ba 11 heures jot nga wàcc ñëw, sa waajur lan lay wax? Ah, moom kañ ñëw na, 10 heures 11 heures la amoon cours, ñëw na. Yow koy yow yaa war a def sa aqulay taalaa kani samay waajur lii lañ ma sant, li ñuy xaar ci man naa leen ko prouver bali Yàlla namm ci man ñëw ma ñu xam ne lii la. Parce que mënoo ni ñiy jàng ñépp ñooy arrivé. Mënul nekk. Papa Yamar, boo demee ki fi ëpp xaalis jàngul. Jàngul, wërsëg Yàlla moo koy maye. Day seet ki ko neex mu jox ko ko. Gis nañ fi intellectuel bu jàng ba ni ar te xëyul, gontul, amul place, amul dara. Gis fi koo xam ne xamul aani bee boof ci ay milliards am. Mais nag sabab loolu, sabab loolu, sa yaay dal na demal nga jàngi, demal nga jàngi. Justement université yi dañ dëkk ak dëkk ngay jóge. Su ne soo nee damay dem, lu ne say waajur dinañ ci dugg. Wallaay, ndax dañuy bañ nga xiif, bañ nga mar, bañ nga amee stress, parce que xam nañ ñi fa jaar lañu daj. Donc yow miy door a dem, du ñu bëgg ngay souffrir. Waaye yow miy door a dem, du ñu bëgg say waajur lu ne ñu daj ko, ngay jigéen teg ci. Ah, doo manqué dara billaahi. Déggoo man la, bu sa doom nekkee université, da ngay bëgg semaine bu jot nga wut loo ko yónnee, ndax doo bëgg mu ñàkk ko. Yow loolu say waajur di ko def ci yow, nga ne lii waaj samay waajur li di def ci man doy ma, di def leneen loo xam ni Billaahi, xam naa ne dëgg la, say waajur ñu am nañu naqar. Mais aussi ñu ngi ci gàcce.
Wallaay, gàcce.
Ñu ngi ci gàcce.
Gàcce bu rëy.
Parce que ñoom xalaatuñu woon ni seen doom ëmb na ba yegg fenn fi ba lii lépp di ci am.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Viol lañ waxoon.
Loolu lañ waxoon de.
Viol lañ waxoon.
Ba rek commencement histoire moom, ku nekk da ngay indi sa version. Mais Yàlla mii nii ba mu nammee nii te na ma leeral it.
Waaw.
Lépp leer na ba tegu ci yoon. Ndax nag rawatina ngay jigéen li nekk université ba yaabitu ku ko bëgg a wax, waxkat ngay mujj a doon.
Ah billaay nag dafa metti
te jaru ko. Waaw, ndax jaru ko. Li ñuy wax rek, gis nga la ca université moo nekk ci école privée yi.
Yépp a yem.
Ndax nag école privée dañ doon wax sax naan ñi nekk ci public bi xañ na ñoo am fitu def yenn yi, waaye xale yu Mbuur yii école privée la ñu nekk, nekkuñu public, des filles à maman ak des filles à papa.
Kese.
Waaw, moo tax it gis nañ liñ ci.
Nga ne des filles Loolu mooy lan?
à maman ak à papa. Waaw, doomu sama doom la, école privée laa koy dugal, du ma ko dugal, lu mu soxla laa koy jox, nekk ci ay besoin am, neng nengal nang nangal, lu ne lu leen neex def, lu leen neex bàyyi. Au lieu que nga yem ci sam njàng, jàngoo, yaa ngay ut leneen lu ne ci sa bopp looy def. Dafa nga ne ay xale yu tuuti war nañoo dajaloo di teg maa la gën a lii, maa la gën a laa, yu bon yu ñàkk kersa yoo xamante ni yow mi koy dégg sax da nga ciy am kersa wala nga am te en tant que jigéen, en tant que ndey, nga taxaw am audace di ko def. Am na ci koo xamante ni sax mu ngi wax ci journal bi ne ba mu xëyee, ndax ñoom ñëpp la seeni kanam feeñ, ba mu taseeg moom dafa mel ni yëgul sax yaramam ni moom def na law la di wane ni dàllinkoor la, yoonam nekku ci. Mais tamit yii yëpp nag li ñuy wax rek, gis nga xale boo ko yarulee, doom boo ko bëggee da nga koy yar ak nu mu mënti mel ak nu doom ja mën a toll bu taaroo, ndax gis nañ ñu ko fi gënoon a rafet 100 000 yoon te seen taar demul fenn, ma nga nee tey ñu largué teg fee. Ku ci am 45 ans xam ni taar du dara, sa forme ne baax ak sa forme mel ni lu nekk lañ ci bokk yemale. Boo jëlee 50 ans léegi forme ba dem, ndax dangay lax sa yëpp wàcc yi nga amoon peer, nga toog ñàkkal sa bopp fayda. Mais lan moo fi jar exposer sa bopp ci mbedd mi pour lan? Te nga ne nag suba dangaa bëgg a nekk yaay, nekk responsable, toog ci sa biir kër, gérer sa njaboot di sëy. Pour sa doom romb ñun la sa yaay fi génnoon, doo ci mën dara nag, te du ci mën dara ndax yaa ko def. Doom boo ko bëggee da nga koy yar. Soxna dañ ne da nga koy yàq, ndax fu mu dem de ci xelam nekk ci keneen. Waaye doom ji nga bëgg te jur ko ci farata Yàlla sunu xamee, soo ko bëggee, bëgg nga ngay wax ci moom, wallaahi dañ ko teg ci siraatal mustaqim. Mais am na ñoo xamante ni yëguñu, seen yoon newul ci doom. Boo dem dee seen doom, bëtu doom ji sax suufa ngi ci, bàyyi ma ëffal la ko, ñu ne xoolal nam ko xoole, xoolal nam ko waxee, xoolal nam koy def, da koo bañ, bëgg ko nangam. Waaye liñ doon bañ ak nit ñi di artoog di wax ak lépp moo ngi nii tey këpp ci seen kaw. Yéenu neen la, kenn du leen ci fekk na ko la cay fekk masagam lay wax. Ah, ñun de tegu bu ñu sañoon dara du la dal, wallaay bu ñu sañoon dara du la dal. Waaye nag li ñuy wax rek moo ca nekk, seen loxo ne ca biir, ndax xale am na noo xamante ne boo ko yaree, lu yaa binta ngi koy wax léegi, nga teew ak nga wuute la yemale.
Billaahi.
Nga teew ak nga wuute la yemale. Ngor googu day nekk ci moom, dignité boobu nekk ci, personnalité boobu nekk ci moom, ba boo nekkulee sax lay gën a sàmm boppam, lay gën a xam mooy kan ci boo teewee. Ndax boo teewee danaan ñoo ngi nii, maa ngi leen di gis. Waaye boo fa nekkulee danaan ah, bu ñu déggee ni maa ngay def nangam, ndax dina leen ne loolu ku baax a ko mën a calculer, ku xam boppam a ko mën a bàyyi xel. Waaye bu fekkente ne xamoo sa bopp, mbal kaw lañ la def, mbal suuf, ñoo nga ca argent de poche, yaa nga ca say oto, yaa nga ca say leneen, yaa nga ca loo bëgg, ña nga ca taxaw, te amoo lenn loo xamante ni indi nga ko ci résultat loo xamante ni ñoom neex na leen. Amaana sax école privée bañ lay fayal yaa fay jël ndaare. Waaw, lu ko fi jar léegi, ana la nga doon fay? Investissement bi nga def, ban résultat la la indi? Lii mu indi de du résultat bu baax. Kon nañu fonkaat pénc yi, fonkaat kër yi, fonkaat ëtt yi, yaraat njaboot gi, ñu xam ne suñu njaboot la. Te li ci gën a yéeme mooy lu ñuy wax dañ naan ndey ja, balaa ñoo àgg ca baay ba fekk ndey dee na moom ba dee daal.
Man looloo ma jaaxal.
Waaw, wallaay yaay ma mu ngi noonu.
Adja Binta daal, soxna Nogoy dugg na fu am solo. Bu njëkk ba da nga daal gis koo xam ne yaayam, waajuramu jigéen, day gont dem taxani. Bu gontee dem taxani, fanaan ak moom ba fajar, mu jàpp doomam ci loxo, yanu matt mi. Toujours nga gis ko fii. Yóbbu ko ba ci buntu école am, doomam dugg, mu dem jaay matt ma dugg. Au lieu que mu ñibbi, day xaaraat doom ji ba mu wàcc. Suñu wàccee ñu dem soog a togg añ. Su toggee añ ba pare demaat taxani.
Ñii di jaay tàngal, di fayal seeni doom. Tey ñooñu nag seeni doom ñoo nekk patron yu mag yi.
Dëgg la.
Ndax seen nga gis koo xam ne baayam buy jàngi oto lañ koy jële, jox ko argent de poche, mu yóbbu ko mu jàng.
Dugal, wallaay.
Nga xam ne kii bi yaayam di ko yóbbu muy jàngi, moom matt lay jaay mu soo ko def. Tey ñooñu seeni doom, boo demee ci village yi wala kii patron yi fa gën a mag, bu ñu leen waxee ñii seen waajur ni ñu àndee woon ak ñoom seen jàng, doo ko gëm mukk ci àdduna, Adja Binta Samb.
Bilaay dëgg la, bilaay dëgg la. Moo tax jom, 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 nit a koy wutal boppam.
Xam nga li nga rus ak li nga ragal, boo ko rusutul def ko, boo ko ragatul def ko, waaye loo jomb nag, ki teew ak ki teew jomb nga.
Yëpp nga yemale.
Mag ñi dañu la daan yar ci wéet doon gor, wéetlu ko doon gor.
Dëgg la.
Li ko sëñ Babacar Sy waxee rek, As gor du jàpp bàyyi, as gor du xam fakk, as gor du tiit ba fen.
Ci Yàlla taala.
Ah, yooyu xeeti jikko la yoo xam ne ku mu ne ci yow daal na nga am ci moom yaakaar. Xam nga njàng mi dañuy wax njàng ak éducation. Xale boo ko jàngalee te yaroo ko, Yàqal nga ko am njàngam.
Du yariñ dara.
Nit ki da nga koy yar ba pare soog ko jàngal. Moo waral ñu naan la tarbiya. Xam nga tarbiya, di nga gis soldaar bi ñu rangase dem bango, ñu koy yee fajar, fekk ko ci lalam mu tëdd, nga koy sotti ay ndox bango. Loolooy tarbiya, Adja Binta. Nit nag bu ñu ko tarbiyewul, bëgg a def ci moom xam-xam lu sotti, parce que du ko nangu. Te nangu jël na cëru bañ. Sa cër yi nga xam ne nanguwuñu ak sa xel mu nanguwul la ñuy jël nag, fexe def ci moom ak nangu nag. Loolooy tarbiya. Te tarbiya nag, nit ku ñu ko deful, Adja Binta, ku am sa doom te tarbiya woo ko, maanaam yaroo ko, yàqal nga ko àddunaam ak alaaxiram. Bul ko séentoo dara lu baax. Am sa doom daal, nangu woo ko yar, ku ko laal nga xuloog moom. Doon xam nga dañ ne jigéen bonuk doomam du ko nangu mukk ci àdduna, ak wilaaya borom këram ak baaxu bu jëm yii. Mag ñi dañ ko daan wax rek, mais bari na loo xam ne mag ñi lu ñu la wax rek Am na lu ñu ca gis.
Mu lépp dëgg la.
Ku am sa doom yar ko, kenn bëggul ku la gën, waaye bëgg nga sa doom Gën la.
gën la.
Soo sañoon, ah, sa doom daal boo nekkee moom yaa koy njëkk a dem, mu des fi di la ñaanal. Waaye am na doom yoo xam nag, Adja Binta, da ngay ñaan Yàlla ñu jiitu la de.
Waaw.
Te loolu jikko ju yàqu rek moo ko waral, Adja Binta. Yàlla na Yàlla dul jàmm ah.
Billaahi, dafa am loo xam ne boo juddoo fekk say waajur sax ci yenn position yi, dangaa war a fas jom. Nga man kat lii samay waajur nekke, maay ki ko war a dindi. Waaw, maay ki ko war a dindi. Su fekkee dangaa judd fekk say waajur koom yor koom-koom, yor la yenn yor yi, bul defe ni dan laa bañ. Xam nga lu gën a bon nogoy ñun ci ñun kilifa yi, ci ñi ma ko war a wax, su fekkee dangaa yor sa doom, fekk la Yàlla may la koom, nga bëgg lu mu joxoñ nga dagg, lu mu joxoñ nga dagg. Day am loo xam ne mën nga ko, mais danga koy bañ.
Koy bañ, dëgg la.
Won ko ne lii mën naa ko, mais du ma la ko defal. Ndax lan du ma la ko defal? Mooy su ma la ko defalee, xëy na bu ma la ko defalee maa ngi lor ki ngay àndal te ndeyam mënu ko.
Dëgg la.
Est-ce que ñun du ñu sóoraale loolu?
Loolu dëgg la.
Maa ngi lor ki nga xam ni ay waajuram mënu ko te moom bëgg na ko. Donc su ko bëggee te bëgg koo am te xamul nan la koy amee, day jaar feneen pour am ko. Papa Yamar, dañuy war a sóoraale loolu, di ko calculer waale bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais bu fekkente ni jur nga doom mën ko te lu mu ne nii nga ni am, lu mu ne nii nga ni am, moom à la fin danaan man jarul may sonn, parce que lu ma bëgg samay waajur jox ma ko, jarul may jàng, jarul may def dara. Mooy waral seen ñàkk a jàng mi. Waaw, bu fekkente ni wax ah. Mais su ko tijjee ñoo fay dàq solo.
Ñoo fay dàq solo.
Dàq fa dal, dàq fa yére. Su ñuy ñëw argent, seen argent de poche li gën a tuuti 1000 francs.
1000 francs.
Fekk yow sa copain bay ah ki ngay àndal 20 wala 40 sax pour mu am ko problème lay doon.
Mi sa xarit.
Waaw, léegi yow avec ça nga yow ñun nga koy gis, da nga koy gis. Parce que tey jii Waaw, da nga koy gis bu baax a baax a baax.
Bu baax dañ ko dund.
Donc yow sa xel warta dem ni man kat sama morom bi may àndal gënuma ko ci ndey, gënuma ko ci baay, te man lii may yor Yorul genn wàll ba pare dàq maa jàng.
Moom yorul genn wàll.
Loolu pour lan?
Pour lan?
C'est parce que ñoo leen di dàq jàng nag.
Waaw, foofu yaa binta, loolu yàggul dara sax, benn élève doon na ko nettali, mu ne xaritam bi muy àndal lu ne lay indi, lu ne lay yor, mais bu ñëwee lu mu ko may danaan ko baax na. Suñ dee jàng lu muy laaj moom la koy ñëw laaj, wala buñ génnee mu naan ko lii nuñ koy defee, lii nuñ koy defee. Mais dafa toog ba mu yàgg mu ne koy est-ce que yaa ngi réaliser ni nga nar a yàqe sa àdduna?
Mu ne ko ah ci nan? Mu ne ko yow xoolal, boo dee ñëw yaay di nga yor sa ndékki ba mu doy, yor sa xaalis argent de poche ba mu doy, say fourniture dara manqué wul, te yow mënoo koo wax ba agsi fii ci école bi. Lan moo tax? Lan mooy sa problème? Lu tax sa njàng bi mënoo cee concentré wu? Nee na mu ne cekk ba mu yàgg ni ko man de dara, pourtant maa ngi jàng. Mu ne ko déedéet, parce que ñoo fi bokkandoo di jàng. Kon soo dee jàng waroo maa mën a laaj man mii di élève comme yow ñuy jàngandoo. Te yow bic sax yenn saa yi danga naan ma abal ma bic. Mu ne ko yow tamit lu ma la may danga naan ma. Mu ne ko waa c'est parce que li ma am daf maa doy, ndax soo ma ko dee may ma di ko jël, bu ma la gisatulee ma soxla ko fan laa koy utee jee.
Baax na li may waxatee ngoog.
Mais dafa am yoo xamante ni nit ki boo ko bëggee, li ñuy wax rek mooy dellu si waat. Doom boo ko bëggee da nga koy yar. Da nga am lii ba mu doy sëkk nga war ko koo jox? Déedéet, jox ko lu tuuti mu xam ne lii da gis nga nit dangaa war a xàmmee lu neex, xam lu naqari, xam lu bari, xam lu tuuti, xam boo ñàkkee. Ndeysaan tànn guma maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana firdawsi bu baax a baax. Xale yi bu ñu musaana xëy ci moom di jëli mburu, yenn saa yi damay dagg genn wàllu miis bu ne ma jox la ak lañ cay def. Yenn saa yi miis bi laa jël naa ko dagg ñeenti dagg mbaa juróom coppati. Xam nga aadama moom dafa mas a ñàkk fayda. Bu ko defee day xeeb, commencé di jooy jooy jooy. Mais bu ñëwee ma kii boo ko jurul woon dama naan danga koo bañ. Ma ne ko bañu ma ko de, góor la, dafa war a xam am, xam ñàkk, xam lu tuuti, xam lu bari. Tey neex na ma dama koy jox ba mu doy, mu dem lekk ba suur naan ba maa ngi amul problème. Mais bu subaa sax yenn saa yi damay xëy ne ko aw ma ñu ndékki tey, demal jàngi, soo génnee nga ñëw jël ndékki, wala boo wàccee di nga fekk ndékki. Mu ñëw ma ne ko xaaral añ. Dañu daan wax yow moom sa xol bi dafa wow, sa xol bi déedéet déedéet. Ana mu tey ba mu demee Bango, xañ na fii la nekkoon di neng nenga la ka def def loog di, mais ba mu jaaree Bango dem ba dikk xam na nag mooy kan, xam na tamit liñ ko doon wax mooy lan. Doom boo ko bëggee da nga koy yar.
Da nga koy yar.
Ak luñ ko lu mu def ca mbedd ma ànd kook ay nitam nga ñëw, bu ñu waxee ni ñoom la nga ni déedéet moom de bokk ci, bu ko kenn wax, bu ma kenn utalal gàkk sama doom. Ah kay, ndax moom ak i nawleem ma ko bokkoon te gënul nawleem yooyu. Lu tax fa ñuy waxee ay nawleem duñ ko fa waxee? Man de xaaruma sax nga naan yaa moo def naka ma dégg coow mu ñëwee naan ko yaa ko jiite, mu commencé yaay yow lu ñu wax nga ne ma ne ko waaw, parce que boo fa demul woon kenn du la fa tudd.
Kenn du la fa tudd.
Am na place yoo xam du seen place, du seen milieu, waru leen faa dem, waroo koo def. Kii waroo ànd ak moom, bul ànd ak moom. Kii waroo def ak moom dara, bul def ak moom dara. Gis nga nit doom boo ko bëggee da nga koy yar, mais bëgg sa doom nga ne da nga koo bëgg, ñi amul kuy jur doomam di ko bañ.
Déedéet, amul.
Ci àdduna amul kenn du jur sa doom di ko bañ.
Ëmb yi de benn la, mat bi benn la.
Ëmb yi benn la, mat yi benn la, nàmpal benn la, tette benn la, ñàkk na la guddi benn la, lépp benn la, yaram buy tàng xale lépp benn la.
Lépp benn la.
Kon doom boo ko bëggee te bëgg bu ëllëgee fuñ ko tuddee tudd la fa ci loo xamante ni doo ca sëgg, doo am gàcce bu weesu nga siggi ni jàkk ni ñi di leen xool ñu lay xool, ah da nga yar sa doom nag. Waaye nekk ci lu la neex rek nga bàyyi ko mbal kaw. Li ma gën a bañ ci àdduna nag mooy mënaluma ko dara.
Mënaluma ko dara.
Mënaluma ko dara pour lan? Nan ngay juree sa doom te ni mënaluma ko dara? Fan la xale toll ba doo ko mënal dara? Parce que yaa ko ko tàmmal, yaa ko yar ci loolu ba mënatoo koo bàyyi, nga saxoo mënaluma ko dara. Pour lan nga koy boole jee kenn mu koy wax dara? Pour lan nga koy dem defi ku kenn di la ko dóoral? Dañ la koy dóoral, rayal la ko fii, bu ëllëgee dara yaa ci doon dara du ci dikk parce que yaa ko santaane woon. Mais il faut que ñu yaraat doom yi. Bu ñu leen bëggee daal nañ leen yar, teg leen place, ñu xam seen bopp, xam ñooy kan, xam ne ñu war a àndal ak ñu ñu war a dugalanteel, ñu ñu war a génnalanteel. Bu ëllëgee doo am benn jafe-jafe bu fa ne yaa bint.
Xam naa ni daal njaboot gi daal moom il faut ñu taxawaat Waaw, jëlaat ci beneen taxawaay bu bees.
ci. Metti nañ de, metti nañ
Parce que nag ku dëgg Yàlla fi mu ne nii ku am sa doom mu nekk université te sori la. boo yeboo nga jéem koo woo teg ko mu toog.
Wallaay sa xel dalatul. Sa xel dalatul.
Waaw, jéem koo woo teg ko mu toog. Parce que nag ñi mel noonu ñu bari ña nga fa de.
Ba bari.
Moom mii moo feeñ de.
Bari na.
Moo feeñ le.
Ah waaw, muy papa Yamar tamit.
Bari na, wax naa ko fii barki démb rek.
Nañ wax li fi nekk. Moom mii moo feeñ la rek.
Ñi ñu violé te mënuñu koo wax bari na.
Billaahi moom mii moo feeñ la.
Ña fa ëmb yàq ko bari na. Ak leneen ak leneen.
Ñu nekk ñu ngi ci biir université yi.
Te dafa mel sax université ñoom li ñu waroon a génn ci biti di ko jaay si di ko jënd si lépp nga ci biir université.
Lépp nga ca biir.
Xam nga da ngaa wax sànq lu am solo. Ab liir la mu nàmp ci weenu yaayam rek lay mën a gal. Soo amee sa doom yaroo ko ci sa biir kër, mu dem ci école ba jàngi, dajeeg professeur boo xam ne nag fa mu jaar ci njàng moom ba doon professeur am, Du jël xam-xamam di ko jox ku réew.
Déedéet.
Léeg-léeg yaroo ko, professeur bi ne dina ko yar, nga ne kii dafa bañ sama doom. Te professeur bi xanaa ñàkkul fayda bay sonn ci xam-xam, fu nekk mu jaar fa ci àddina ba nekk xam-xam, ba am xam-xamam, ñu yar ko, mu yor xam-xamam, fekk xale boo xam ne mi ngi ci biir classe bi, ndeyam yaru ko, baayam yaru ko, ngay jël sa xam-xam di ko jox. Te xam-xam nag, képp koo xam ne dangaa yeewu ndékki li naaje, nga ne balaa maa ndékki, balaa maa jàng damaa ndékki, ku mënta muñ xiif, Adja Binta, doo gaaw am xam-xam.
Déedéet, déedéet.
Xam-xam moom, ku mënta muñ xiif, ndékki lu naaje dama koy xaar, war a dugg 8 heures,
woo coono.
Oto mburu bi tardé wala gaz ba jeex, nga ne damay ndékki soog a jàngi. Yaakaar naa ne booba cours di nga ko ñàkk de. Da ngay muñ xiif ba ngir xam-xam ba. Bu ëllëgee Yàlla may la wërsëg woo xam ne, yaakaar naa ne bu heure ndékki jotee di nga mën a ndékki, jàng te dara du.
Maa la ko.
Ba tax na daal xam-xam dafa ñàkkul fayda.
Wallaay ñàkkul.
Bay dugg ci bopp ku ko sàkkul. Adja Binta, boo demee ci crédit mutuel yi, ñi ngi leble xaalis. Avec yi, ñi ngi leble xaalis. Waaye banque de personnalité, gisugoo fu ñu koy leble, te mooy xam-xam. Ba tax na cëy la mu aj Sëñ Tuubaa Seexul Xadim daana wax mag ñi ne leen li ma yore dugg àjjana te jaamu woo Yàlla, jariñu te sonn, ku gis sëriñ bu ko am dem fa, waaye man Sëñ Tuubaa yoruma ko man. Ku bëgg teraanga àdduna, ba waa ji ne ko Mbàkke, man de teraanga àdduna rek laa bëgg, da ko ne doxal liggéey te bul yàq. Ba mu ko ne àjjana nag laa bëgg nga ñaanal ko, mu ne ko demal seet li Yàlla bëgg, digle ko, nekk ca. Bu ko defee bu ëllëgee lu muy séddee nga am ci yow sa wàll. Dafa am loo xam ne nit ku ne ku ñu sédd nga mer rek la nga.
Wallaay, wallaay.
Ba tax na nit ku baax dafay xam boppam. Nañu delluwaat ci école yi. Jar na sax ki nga xam ne mooy proviseur u école wala di directeur u école bi, muy seet classe yi, di seetaat nit ñi ak seeni comportement. Bu dee université yi, ñu seet koo xam ne dana xool néegi néeg yi, xool ña fay fanaan, xool la fa xew. Waaye koo xam ne foo xam ne place boo xam ne ay mbooloo fay daje te kenn du leen contrôler, ñii gàmmu ñii raas dem bokkuñu.
Wallaay bokkuñu.
Nit mën na ñëw sax dëkk ci école bi, université bi, te doo ko xam. Xam nga wax nga ko sànq, 20 at nga nekk ci université di jàng. Ah, loolu moom xanaa du njàngam kese nag.
Ah, yooyu da lañuy def. Yooyu da lañuy def.
Jël sa soxna wala ku la neex mu ñëw dëkk ci université ba. Xanaa ca fa la ñuy lekke di fa naane. Su heure jotee rek nga dem jël sa lu ñu koy waxee sax, kay kii boobu ngay wane ñu soxlaa jox lekk.
Ticket bi.
Ah, ticket.
Ticket bi, waaw.
Te léeg-léeg wàllu ticket yooyu, léeg-léeg gis mu am problème yoo xam ne tax dem ba élèves yi di grève, di def lu nekk.
Wallaay.
Ba tax na Adja Binta daal, bu njëkk ba sax nit daana fekk mbaxal mu ñu reere, nga tàngal ko, ndékkee ko.
Ndékkee ko dem, wallaay.
Fekk mburu mu fanaan,
Ah waaw.
nga ndékkee ko. Waaye sa doomu xale yi léegi, ku yeewu na leen jox mburu mu fanaan wala mburu mu amul beurre. Boo deful ndànk balaa jàng coow dana bari de, Adja Binta sax.
Macha Allah, gis nga papa ba dangaa dugg léegi fu am solo. Ci suñu sëriñ boobu, Sëriñ Touba Xaadim Rasul, yal na Yàlla yokki leeram.
Amiin yaa rabbi.
Ku bëgg fayu ëllëg, da ngay liggéey.
Ngay liggéey moom.
Yàlla xamul juddu de, jëf la xam.
Ah, xamul juddu.
Muy ako yomb.
Di way sama li yëpp.
Ut foo juddoo.
Kon moom du ko digle.
Wallaay ndeysaan.
Kon moom di ko digle, suñu borom xamul juddu, jëf la xam. Te ku nekk li nga jëf ngay fay ko.
Ndeysaan.
Waaw, li ma.
Kon jëf daal moom mooy affaire bi, jëf.
Wallaay.
Ah, jëf dafa am solo.
Jël lañu wax.
Parce que li ma dégg ne aaya boobu ñu ne maa salakakum fii saqar, ana lan ngeen doon def ba dugg safara?
Parce que
Lan ngeen doon def?
Ba dugg safara.
Ñu ne àjjana ngi, safara ngi.
Waaw, ñu ne lan ngeen doon def ba dugg safara? Ñu ne dañoo jëfewul woon li Yàlla digle.
Dëgg la.
Safara. Kon safara daa am yoon wu fa jëm.
Ah papa, yaa ma gën a xam ne safara am na yoon bu fa jëm.
Ndeysaan.
Jëfe li Yàlla santaane moom mooy maanaam Yàlla xamul juddu, jëf la xam.
Amul juddu, jëf la xam, wallaahi ndeysaan.
Ku bëgg bu ëllëgee bu la fayee sa jëf yi nga bég, da ngay jéem a topp ci li Yàlla wax.
Ndeysaan.
Te ndegam nguur gi ñu am fayda, boo jëfu lañ la santaane.
Ah, ñu am fi ñu, ah waaw, ñu wàcce la ba pare teg ci di la topp ba dugal la fu la neexul.
Waaw.
Te nguuru àdduna gii rek la.
Waaw, ci nguuru àdduna gii rek la.
Wallaay dëgg la.
Kon àdduna, alaaxira am na yeneen nguur.
Ay waay, bii sax danga naan xëy na dañ lay àppal kee nag éternellement la.
Éternellement, macha Allah, Yàlla nañ ci Yàlla.
Kon suñu demee duñ ñëwaat.
Ah.
Yow gisagoo ko dem ñëw, amoo xarit bu dem ñëw. Ah, jaa sa xarit, yow da ngaa bari xarit de.
Boobu moom xarita waale ma ko.
Ah.
Boobu xarita waale ma ko.
Xam nga yow da ngaa bari xarit. Ndoxoy moom ana sa xarit.
Ayca, mi ngi noonu, ma tëjji numéro téléphone bi. Régis, bu ngeen ma bindal numéro téléphone bi ñu xool ba xam. 33 989 00 89.
Téléphone bi baax na.
Téléphone bi xanaa.
Doxatul.
Téléphone bi daa mel ni doxatul de. Doy na waar daal, mi ngi noonu. Ay ca kon ñu jéem a am jom ca jéem a xool fi ñuy teg suñu tànk bu baax. Xale yi, wax dëgg Yàlla, xale yi, yaay yi sonn nañ, du ma ñu sax bàyyi, yaay yi sonn nañ, yaay yi sonn nañ. Da nga fi xëy laaj sa papa big sax mu ne la aw ma ko, xëccaat mbaa jëm sàngu. Ndeysaan, nga ñëw ni yaay big, yaay wiccax loxoom ca kafe ga mu doon segg, mbaam wiccax loxoom ca dute ja mu doon defar, jóg xool dem ca boutique ba, bu koy leb sax, bu ko am, bu koy leb sax dina ko leb jox la. Ndax lan? Bëggul nga dem doo jàng di xaar sa nawle comme yow muy pare di la abal. Mais li tax yaay di def loolu te du ngeen ko sóor di ko bàyyi xel. Man élève bi li ko dal dafa metti. Nee naa la ay waajuram am nañ naqar, mais après am nañ gàcce à la fin.
Dëgg la.
Am nañ gàcce à la fin parce que ñu dékk la micro nga toog wax ci sa doom wax boo xamante ni wax bu yiw la, wax bu sedd xol la. Sama doom dafa yaru, sama doom dafa am diine, sama doom dafa nangam ak nangam ak nangam. Mais bi fee yi génnee ba yépp leer, lan la sa doom Dafa ëmb ba am 4 weer, ka ko ëmbal ni ko dinga ko yàq, xoj ko fa mu dee.
Dafa ëmb.
Est-ce que yow naane woon ngoon xam ni sa doom dafa ëmboon? Naane woo ko woon ndox. Mais léegi nag loolu moom doom yi moo ñooñu ci mën a jàppale. Doom yi ñooñu ci mën a jàppale. Mënoo yóbbee say waajur métit ak gàcce. Yal na ko Yàlla xaare àjjana nag. Yal na ko Yàlla xaare àjjana, parce que demin wi day métti, ndax ku ñuy xoj da ngay kaddi kaddi ba keroog ngay sedd.
Metti na.
Ah, da ngay kaddi kaddi ba keroog ngay Ak ëmbam bi.
ak ëmb ba.
Metti na.
Moom xamul sax ñaata bakkan la rey.
Wallaahi.
Kii kañ.
Ku ci bàyyiwul di defa ni boo ëmbee yàq ko benn bakkan nga rey, dangaa juum, parce que xamoo ka nga yàq ñaata doom la waroon am.
Doom la waroon am, wallaahi.
Ak lu mu waroon a doon.
Ak la waa lu mu moo tax gis nga nañu bàyyi ak Yàlla ak li mu moom. Yàlla xamul juddu de.
Déedéet.
Jëf lay fay. Nañu moytandiku. Xale yi, dimbali leen seen yaay, jàng moo leen tax a jóg, dem leen ngeen toog ngay jàng, ngeen jàng. Ku dem ba bëggatoo jàng, mënatuloo jàng, bëggatoo ko, ñëwal ni teg say waajur ñu toog. Man kat njàng mi damaa sonn, yërëm naa leen ci li ngeen di fay, sama xel moo neexul wala bëggatumaa jàng. Loolu boo tegee say, parce que waajur yi liñ lay jur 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 say nawle lañ, te koo teg wax ko loolu mu xam ni man mii kat kii lim ma wax dëgg la. Su fekkente ne note yi ngay indi méngoo na ak li nga wax, parce que soo bëggul jàng say note yomb naa xam na koy.
Ah, yow mën naa xam.
Waaw, mais loolu devoir boo def doo am dara.
Ay 5 ki 3 ki 2 moom.
Te bu
Rek.
Taxul am njàng dem.
Te bu bac ñëwee, sëriñ bu ne nga dem fa ñaanal sama doom.
Waaw.
Billaahi.
Defal ko kiis.
Wallaay.
Fekk ndey ko te yoo ki ngay bindal kiis jaaru sax sa classe ba.
Ah mais
Wala sa papa nekk Italie wala Allemagne, chaque fin du mois mu yónnee la sa pay. Am na xale yoo xam boo leen yónnee seen pay école dañ koy lekk de.
Ah waaw.
Moo yow loolu dafay jeex.
Ñooñu sax école lañu rek, mais ñiy def formation sax.
Loolu dafay jeex.
Ci ñiy def
Kon sax pay doom yow yaa ko war a yóbbul sa bopp.
Ñiy def mais bàyyi man xale bu am jom jox ko fayam mu dem fay.
Mooy yow Vraiment tamit.
Xale bu am ngor jox ko fayam mu dem fay, xam xale bu am dignité, xam li mu bëgg, jox ko fayam mu dem fay.
Léegi
Ay ponkali magum góor ngay gis ñu ni léegi leen ñu jox leen seen fay, ñu pasar pasaree ko ba mu neex leen, war a xëy jot seen diplôme, ñu lànk ni leen bu ngeen fayee duñ leen ko jox, te diplôme bi faa mu yóbbu ko jox ko seen waajur.
Maa la ko Maa la ko.
Fu ne la ñuy dugg di génn, ku ne la ñuy woo, abal ma lii, abal ma nangam, lebal ma leen, te boo leen lebalee koroog nga leen di gëj gis. Ndax man gis naa ci ay cas ba tàyyi, ndax dafa am loo xamante ni ngor rek moo la koy may, dignité, nga xam sa bopp, xam li nga bëgg mooy la xam ñi nga bàyyi ginnaaw te ñuy sonn ci yow.
Adja Binta daal, ku lakk sa gël foo nëbbu tëla.
Foo nëbbu dina la ta.
Ku lakk sa gël Foo nëbbu tëla. Ku wat jub bañ la xamee woon.
Wallaay.
Ah, foo jëm ñu fakk la.
Maa la wax ni.
Di lekk cim sàq nag, di fexe lu ko taal. Sa bopp ngay bés bu xiif dikkee, ah, di nga xam ne Yàlla rek kay buur.
Wallaay, sa bopp ngay
Sàq ma nga xam ne fa ngay dem di tibb, di togg, di lekk, nga jël essence ak so taal. Dama ne bu xiif jotee di nga xam ne billaahi, ku lakk sab gël foo nëbbu tëla. Adja ko, dëkk bi daal xale yi doy na waar.
Waar.
Njàngum léegi, ah, doy na waar. Dañ ne léeg-léeg ngi romb ci benn école ñuy wax enseignement éducation. Léegi daal li ma jaaxal mooy école ba nga xamoon da ngaa demoon di fa jàngi, da ngay dem ba ci biir école ba nag fekk fa safaan boo xam ne sens contraire nga fa.
Wallaay, moom la.
Am na ci professeur yoo xam ne ak directeur yoo xam ne dem nañu ba dañoo maar ci yenn élèves yi. Parce que boo jëlee doomu jàmbur, xas ko, mbaa nga gëdd ko, mbaa nga war ko wax, am na ci xale yoo xam ne dañuy ñibbi seen kër amplifier wax ja, dafa dóor sama doom, may ko jàmm, porte ko plainte, wala nga yàq sa turu directeur ba wala sa professeur ba ko doon jàngal. Am na ci professeur yoo xam ne soo jàng see seen yoon nekku ci, seeni note daal lañu yore.
Waaw waaw.
Dëgg la.
Boo jàngee seen yoon nekku ci, boo jàngul seen yoon nekku ci. Duñ la dóor, Duñ la xas.
duñ la sax.
Ñoom bu seen heure wàcc jotee ñu dem seen kër añ ba suur, naan seen ataay, yor seeni journal di lire. Yow nag boo jàngul nag sa affaire la.
Sa affaire lay doon di.
Ñoom doo sonnatuñ ci de.
Billaahi.
Am na professeur yoo xam ne kenn du leen jox convocation.
Déedéet.
Kenn du leen wax yow a wala Yàlla laal sama lii. Ñoom daal jàng nañu ba am nañ seen salaire. Ñoom seen heure cours su jotee danañ ñëw bind li ñuy bind ci tableau bi. Soo jàng say yaa xam.
Soo jàng si lee saf.
Am nañ fay leen nag ñoom ku jàng siwul ñu noté dem ne kii jàng siwul. Ba tax na daal Adja Binta, li xew ci école yi. Am na sama benn jigéen comptable la ci Koli Diop. Ba léeg-léeg mu lay nettali ay xale yoo xam ne li ñuy def ci biir école bi.
Mooy yow.
Dañuy dem ba commissaire policier, tribunal ak bu ñu lay wax yi xew da nga naan lii Lii jaraluma may jël sama doom di ko yóbbu école.
mënta ne.
Billaay.
Jël sa doom yóbbu ko ci école, yeewu ñu jox la convocation, kaay wuyu police.
Wallaay.
Nga naan lu xew, ñu ne la sa doom jay jàng ci école Koli Diop kat, convocation bi moo ko moom. Wala yeewu nga ñu ne la kaay tribunal, lu xew? Sama doom kat moo dugg ci ay loxoor ba ñeexum ndox kañ buñ cay jamantey paaka, xanaa du ñeexum kese. Ah, jaabint xale day yem palaasu xale.
Ndoxum kese.
Xale boo xam ne day jàng di dugg ci yoo xam ne ñëw ci école bi di lijjanti yoo xam ne say professeur duñ ko lijjanti, loolu dootum njàng kese. Te am na xale yoo xam ne seeni pexe ñoo ëpp seen yaay pexe, ëpp seen papa pexe.
Fuuf.
Ah, mel ni benn ñebbe rek, ñebbe ci cin, benn ñebbe ci cin, fu ne nga daw jëm fa, lu ne nga dugg ci. Man yooyu xale xanaa duñu xale kese nag. Jàbbita.
Mu ngoog de, mu ngoog de. En tout cas daal xam naa ne yi ñu nekk moom doy na waar.
Metti na trop.
Non, metti na trop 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 trop. Gis nga nan ko ku nekk, ku nekk natt ci boppam rek.
Rek, dëgg la.
Waaw, na ko ku nekk natt ci boppam. Bi ñuy door a wax dee, wax viol, wax dëgg Yàlla dafa metti woon lool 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 lool. Waaw, léegi nag li ci feeñ yépp feeñ ci. Donc yow teg nga say waa kër gàcce goo xamante ni xamuñu fañ la koy waxe, xamuñu fan lañu koy waxe. Maa ki ma njëkk a seetaan ci interview bi, mi ngi naan ku jullite la.
Wallaay, ndeysaan.
Kan?
Ku yaru la.
Xale bi.
Xale bu jigéen bi, wallahi lazim.
Waaw, moom kay nag.
Wax a wax wax yu rafet ci moom.
Ndeysaan.
Mais ndeke nit dafa lëndëm.
Dafa lëndëm wallaahi.
Nit kenn mënu koo xam.
Wallaahi, wallaahi.
Billaahi wallaahi taala.
Waaye nag Adja Binta, am na xale yu góor yoo xam dañuy bare pexe de.
Wallaahi te mën na am sax du ngoram la ñu wax yépp ma nga ca moom. Waaye nit di nga tolloog moom xañ na foo xamante ni li ñuy wax rek, wax na laa wax a wax ba wér la.
Non.
Mën na la daan na la te seytaane dafa bari doole.
Moom koy yooyu yëpp a ngi ci.
Moo tax Toujours bu jot rek ñuy wax ni ki nga sëkkalul dara rek bu leen di leen éviter di wéetandoo.
Di wéetandoo, dëgg la, wallaay dëgg la, ndeysaan, billaay dëgg la. Mu koy metti na, metti na.
Metti na moom, ndax nag wax dëgg Yàlla ku sañoon boo fi juree sa doom mooy gën.
Billaahi.
Bu gënul it ñi koy gën du ñu bari.
Wallaay, wallaay dëgg la.
Boole ko ci ñi gën.
Wallaay dëgg la.
Waaw, Metti na lool ci yaay yépp nag, ci xol yépp, ci jigéen ñépp. Wax dëgg Yàlla.
Seen tàggawaale noonu.
Yàlla loolu la dogal. Jaam mënu ci dara ndax moom mooy aji kii dogal ci Te mooy dogal nag, ñu nangu dogal bi rek.
Wallaay, mooy aji kii dogal.
Ñaan Yàlla mu àtte ko ci yërmande.
Amin yaa rabbil alamin, amin.
Yàlla xare ko àjjana fi Àggalee fa ndawam.
Amin yaa rabbi. Amin.
Wax dëgg Yàlla metti na lool. Ñu ngi masawu waat waa këram bu baax, di masawu waat jigéen ñépp, bàjjen yépp, yaay yépp. Waaw, Yàlla may ñu xolu muñ bu baax a baax a baax. Xanaa ñu delluwaat rek ba kër Mame Alaaji, tàggu suñu yaay fa nekk, ku ci mel ni Adja Fat Samb, Adja Awa Samb, Adja Binta Kayaar Njegéen, Adja Yaay Jonn Njegéen, Adja Fat Fall Xalifa, Fat Fall Ndey Njaay, Adja Yaay Soxna Wadd, di nuyu Ndey Boy Gay, Fatou Boy, ñoom ñëpp nekk fii ci Petit Thialy, macha Allah, di ñu topp, ñoom bitee, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziar bu baax. Di nuyu suñu yaay ju nekk fële ca kaw Sara Fall, Adja Kiné Coy, di ko nuyu moom it, di ko ziare bu baax. Di nuyu suñu jabar jooju, macha Allah, Sira Diop mu Alaaji Idrissa Gaye, moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox yëpp. Waaye di nuyu ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn, wax dëgg Yàlla. Di delluwaat di ndokkelaat suñu mbokku chrétiens yi bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla ñoom it ñu àggale koor gi ci alhamdulilahi rabbil alamina. Ñu ngi ko jub ñu nit ci bismillahi rahmaani rahim, waseene ko àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla may ñépp yombal ndogu yi, yombal koor gi, yombal suukar seeg meew meeg lépp rek, macha Allah.
Amin waay, amin.
Ba lépp yomb rek, waaw, ba ñépp gis seen bopp ci koor gi, macha Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko defal ci barke Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen dox dig daje, xam naa ba altine ak jàmm, incha Allah.
Ay ca Papa Yama.
Jërëjëf Adja Binta, ñoo ngi nuyu suñu kóllëre, suñu xarit bu ñuy wax Sëriñ As Ngom, nekk ca Italie.
Ndeysaan.
Jamono yi nag mu nekk fi vacances.
Ndeysaan.
Sànq rek ñoo ngi jokkoo ci téléphone.
Ndeysaan.
As moomu di ku bàyyi Yàlla xel. Bëgg Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fonk njabootam. As, ñoo ngi lay nuyu ci émission Ani Soxoma. Di la ziyaare bu baax. Nee na daal moom mi ngi ci biir Ani Soxoma.
Ndeysaan.
Xam naa ne nekk incha Allah, nee na bu demee nag dina fas yéene seetaan émission yi, di ci woote, ndax li ngeen di wax dafa bokk. Nee na oto daal bu amul essence du taw. Kon waxtaan wi essence la ci biir oto.
Ndeysaan.
Kon Yàlla na Yàlla dolli sutura. Nit ki war nay xam fi muy teg tànkam ak fi muy xool ak li muy def. Kon kii fexe ba bu la waxee sa tànk fa nga ko naroon a teg te du fa nga changé, kooku ku yéeg roon ku la tegal kàndaama bañ la. Kon ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Alaaji Idrissa Gaye, di ko ziyaare bu baax, di ko ñaan. Adja Binta, Alaaji Idrissa nit ku yiw la.
Ndeysaan, billaay.
Wallaay, bu baax.
Léeg-léeg ajjuma bu may demul fenn, këram laay jullee juma. Laata may dem nag naa jaar ci sa borom kër Pape Diouf.
Papa Diouf.
Pape Diouf, nee naa Idrissa, bis bu Pape Diouf di dem Màkk, di dem ci Moubarak voyage, na nga fexe nag hôtel yi dàq lakk ganaar moom, na nga fexe loger ko fa. Pape day ree ba daanu. Muy nit ku baax, Idrissa nit ku yiw la.
Ndeysaan, nit ku baax.
Siré tamit mu ngi leen di bëggee bu baax.
Ndeysaan, Siré.
Di leen ñaanal.
Siré Diop waan.
Ndax gis naa ne Idi, l'islam bi yëpp, ñëpp la amal jàmm.
Wallaahi, wallaahi.
Boo ñëwee këram, façon taalibe bu ne nga fay fekk.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Bu kii yuuxa fi jàng Canaba, kii jëm Yoof, moom yooyu moo koy dundal.
Wallaay, kii dem
Mais wax na dëgg, ñëpp ci benn buntu lañ jëm.
Benn lañu.
Te fu ñu ne Idrissa moo fay jàng.
Wallaay, ñëpp ay ñëw.
Jàngkat yëpp, tarixa yëpp dañ naan dañuy dem ci Idrissa. Macha Allah, law la cet, Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Papa Yama. Li nga ne Idrissa Gueye tarixa yëpp la amal affaire, mais dëgg la.
Wallaay.
Ñëpp benn bunt bi fa la ñuy jaar. Fan lañ jëm ñun ñëpp?
Wallaahi.
Ci Yàlla lañ jëm. Amul ku mën a wuy kuy wuy ji te doo ko wuy ji.
Wallaay.
Kon kay wax dëgg Yàlla, te ñoom ñëpp ku ci ne ci Yàlla ngay wax. Mais maasal nun gi rek, bëggal ñëpp mu daal di jeex Kon Yàlla na ko Yàlla doolu sutura bu baax.
Wallaay, ndeysaan. Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Di nuyuwaat rek Serigne Ibrahima Dia, borom Tawfeex, borom jinne yi. Di koy ñaan Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Tawfeex.
Yàlla àggaleel ko mbébétam ci waajuram woowu.
Amiin yaa rabbi.
Dund ba nee na moom fu koy ñaanal na nga ko ñaanal mu dund ba màkkaan ba yegg.
Yegg rek mu
Waaw, kër ga yegg ba mu jël yaayam dugal ko ca biir.
Loolu dafa
Yóbbu ko mu dem Màkka, mu ñëw nu nganaleel ko ko fa.
Yàlla mën na ko de, incha Allah.
Yàlla mën na lu ko ëpp sax.
Adja Binta, xam nga loolu mu wax sax yaay. Incha Allah loolu Yàlla dina ko defal.
Dina ko def.
Incha Allah.
Incha Allah, muy nit ku baax.
Waaw.
Am sutura. Gis nga Adja Binta, nit day am sutura. Ku am sutura, xam foo ko xamee? Day suturaal moromam jaamam.
Baax, billaay, billaay.
Képp koo gis muy suturaal moromam jaamam rek, am na sutura.
Ngoog.
Wallaay ndeysaan, wallaay yaa Binta, Yàlla dina ko ko defal ndax yéene bi mu am ci wéjur moo mel noonu.
Te rawatina muy wéjur bu jigéen, ndax dañ ne joxal sa ndey ba muy benn, joxal sa ndey ñaar, joxal sa ndey ba muy ñetti yoon, ñu soog a indi sa baay. Yéene boobu nga am ci moom, insha Allahu rabbi, Mawlaana dina la ko àggaleel, ndax yéene bu baax la, yéene bu rafet la. Wéjur wu nekk lii ngay ñaan Yàlla, nga dund ba am doom joo xamante ne danaan teraanga bu ma am sama ndey ba pare balaa maa def dara. Te nag mbay ci say wóom, mbay ci say wóom, lii nga commencé mbébét ko ci sa yaay, yal na ko Yàlla àggale. Te muy sa muur laay mu muurloo ko, mu fekke ko, kenn bañ a manqué, kenn bañ a wuute. Su boobaa moom, incha Allahu rabbi, ah, nga ne la yee ñoo koy res bu neexee Yàlla. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla.
Amiin yaa rabbil alamin. Mi ngi noonu ay ca muy doom ju baax, doom ju neex a jur.
Doom ju baax.
Doom ju baax, doom ju neex a jur. Yàlla na ko Yàlla doolu sutura. Di ñaanal waa jàkka Alpha Combaan bu baax, waaye di nuyu nag imam Pape Mbaye bu baax a baax a baax a baax a baax. Imam Pape Mbaye moom moo maas ñëpp, maaseeg ñëpp, def ñëpp ñuy benn, wuutelewul kenn. Imam Pape Mbaye lu ko waay soxlaa day jóg.
Day jóg, ndeysaan.
Billaahi day jóg, sawar ci nag, def ci pasteef, xam ne Yàlla moo ko liggéeyloo, ci Yàlla rek lay dox. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér ak wér.
Amin, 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 Mbaye Mbaye.
Di nuyuwaat imaam kii Ndiaye ci Cité Canal. Moom itam Imaam Seydou Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Imaam Seydou Ndiaye.
Imaam Thiaw.
Imaam Thiaw.
Suñuy imaam yi, macha Allah.
Imaam Babacar Niang.
Imaam Ngoog.
Imaam Aliou Niang.
Imaam Kébé.
Imaam Amar Kébé. Imaam Ñoom imaam Sarr, imaam.
Ah, vraiment. Billaahi billaahi, yal na Yàlla dëgëral leen ñoom ñépp, wax dëgg Yàlla, parce que ñoom Yàlla moo leen ñor, ci Yàlla la ñuy wax, ci la ñuy delloo. Nan leen nañu fexe rek ba nangu leen a déglu.
Ñooy ambassadeur yi.
Waaw, mu ngoog. May ñuy nag sama ki ma xamante ne moo ma dalal baax, imam oustaz Modou Ndiaye.
Waaw, Modou.
Maa ngi lay nuyu bu baax Ndiaye Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak wérle, loo ragal Yàlla boo ko gis. Man lu ma xama ko su néew rek ci alxuraanu karim gi, yow la, yow la, du kenn ku dul yow. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, yàlla na la Yàlla fay, Yàlla sàmm la, làq la fa yàq yeggul. Maa ngi lay ñaanal bu baax Mbaye, Yàlla nga fekke sa lépp njaboot. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa régie.
Tàggoo woon naa de, waaye danga maa bëgg a yëngalaat parce que da nga tudd imam Pape Mbaye. Imam Pape Mbaye léeg-léeg daf may woo ba ma ñëw rek, mu jël sañse bu rafet jox ma.
Jox la, wallaay loolu lay def de.
Nekk nit koo xam nag ci ay principe lay dox. Parce que imam Pape Mbaye, ñu bari sax yéex nañ ko comprendre.
Dëgg la.
Te lépp lu mu lay wax rek, du tëb rek di la ko wax, da koy seet ba.
Da koy seet, billaahi.
Oustaz Mun Ndiaye nag, mbooloo bu ma fekk ci kaamil, même bu ma toogee fee jànguma sax, day ñëw jël teraanga teral ma. Te mag ñi nag moom la ñu wóol nag imaam yi.
Waaw waaw.
Mën a sonn ci nit. Suy wax sax, am na benn bis benn xale Baye Ndiaw di toob, Yàlla na Yàlla beesal yërmandeem. Dafa nelaw, waaye keroog bi doomam di tari alxuraan, imaam, parce que dafa wax xaw naa daanu sax ci géew bopp. Bëgg nit, mën a sonn ci nit. Yàlla na Yàlla doon sutura jaar.
Aïcha, mi ngi ñëw di nuru waa daara yaa Aïcha bu baax. Sama waaw, sama collègue yooyu nga xam ñoom bokkoon daara, ku ci mel ni Jeefal Jatu Sarr, Maam Diagne ak ñeneen ak ñeneen ñëpp, macha Allah, ñu bokkoon nekk ci daara ji, ñoom Faat Ndey Faat Kase, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla def jàmm. Waa régie ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ma Modou Ndiaye mi ci régie bi maa ngi koy nuyu. Borom fukki baaraam yi ñëw rek tàllal ñu ko ne Moo ñëwoon léegi, moom la El Hadj ji yónni léegi.
Moo ñëwoon léegi nii.
Di nuyu El Hadj l'infatigable bu baax ak Ibou Ndiaye ak Daouda, macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp, madame Cissé, madame Jité, bàyyiwuñu kenn. Waaye di nuyu maire Sakho bi nga xamante ni moo nga som, moom daf ñuy teewlu di ñu seetaan. Mamadou Ndiaye sama goro ba, chéri Fama Diouf, danaan mère Sakho da lay nuyu rek di la seetaan, ndax ajaratu ñaaña jow mu baax ma. Mère Sakho, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la laaj waa som. Ayca, di nuyu Fatou Mbaye sama goro ba, moom tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye di nuyu nag chéri Khady Ndiaye, ma Khady Diouf, moom tam naa ko nuyu nag. Alsane Ndiaye ma nga fële ca Espagne. Waaye comme man bu ma nuyoo kenn ki bàyyi ki ci des, ñiy seetaan dañu koy daal di woo téléphone ni ko sa yaay nuyu na jëkkëru Fama, bàyyi la. Kenn gënumaa sonn man tamit. Ñu ngi ci kaa waa di delluwaat di nuyu Prestige gépp rek. Malick Lay Diouf di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla may soxna.
Amiin waay.
Waaw, bu ko may na ko may ci biir koor gi.
Na ñëpp ne amiin ndax mu gaaw na.
Ay tamit noonu benn si la Maxtaar maa ngi nii, gis nga fi ma génn sama meuf. Kenn du yow, yaa ko ñëw ba mu baax. Waaye ndey xuja jum nag moo ko mettre woon lu baree bari bari jox ma jum. Waaw, kii xam nga ni ku ne xam na la muy jar. Yal na Yàlla dolli sutura bu baax. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xadi, maa ngi lay nuyu, Xadi Gay nekk fële ca marché central.
Ci côté buntu gaar ba, borom boutique bu baax boobu, nuyu naa la bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, incha Allahu ba altine bu neexee Yàlla.
Ali Soxoma kii dafa yeete, su commencé moom la ñuy seetaan, day yeete, kii dafay digle. Ani Soxoma moom commencé na. Ani Soxoma moom la ñuy seetaan, waaw, fii ci Prestige TV. Ani Soxoma.